Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu boroom, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci at mi nga xam ne moom lañu dugg, muy at mi nga xam ne suñu tuddee lu waral at mi, tur wi atum jullit yi, bala ma ci agsi am na càggante gu rëy guñ ci dal ñun jullit yépp, rawati nag ñi dëkk ci réew mi. Am na ñooñ boo leen tegaloon luñ gën a bëgg ne leen wax ma bis bi atum jullit yi tàmbali, keneen mën na koo jël waaye du kooka, yitteelu leen. Waxaale wuñ nag lu tax mu tudd atum jullit yi. Foofu nag ab jullit war na fa jóge jéem a xam lu néew néew fa si fi lu mu néew néew war na caa xam dara. Rawati nag mu dégg ñu naan ci weeru jullit yi ak atum jullit yi, waaye lañ gën a bàyyi xel daal mooy weneen weer wuy dee ak a dekki, mu jaral leen lu nekk. Am na ñooñ boo leen laajoon tey dañ lay wax bisu tam xarit gi, amuñ ca benn takk lu dul reer bañ cay reer kepp. Suñ ne tey la benn fan, suba la benn fan, astaghfirullah, suba la benn fan, buñ ko waxee léeg-léeg ñu ne kon bisub tam xarit gi bi sàngam la. Jàpp daal mooy reer yañ cay reer kese kese kese, te moo ne reer yi da ko dab rek. Kon buñ ne bis bi jëkk ci atum jullit, jullit bi war na ne tekk ne lu tax ñu ne atum jullit ak bis ba cay jëkk ak ba cay mujj mooy lan. Bokk yi, weer bi nga xam ne ci la ñu dugg muy war tam xarit, bari na xew-xew yu ci xew ci biir diine lislaam war a ñor jullit bu nekk. Jullit war caa yége ne moom mooy doye dal boppam ak di xeeb boppam, doye di wut te xeebu wutit. Am na fu mu jaar fi ñëpp jaar wala fu ko raw. Bokk yi, weer wi am na ci xew-xew boo xam ne nit mën naa waxtaani xew-xew bu nekk, waaye dana wuteeg xew-xew bi yoon wuñ jóge ak fuñ jaar. Mas na caa jàpp ne xew-xew ya ca am bokk na ca bopp dafa wëlbati doxinu jamono muy doxe neneen, wëlbati na jamono daan doxe. Fekk na ci suñuy maam ñu naan atum ëgg ba, doonte yàggul lool, ñii naan atum barigo benn ba, ñii naan atum ràmm ja wala ràmm ma, atum ràmm ma. Kenn ku ne daal ci ay maamam amoon na takk bu mu takkoon di ci takk boobaak léegi ñaata at la, di ko fàttaliku. Ñuy fàttaliku atum at ma nga xam ne ca lañ daan dajale jur ga di ko rendi, muy atum berne ja, atum berne ja. Waaye nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it ak ganeem àdduna dañ naan wax amal fiil. Ma ñay ya ñëwee Makka ànd ak ña waroon ca seeni kaw war ne dañuy toj kaaba gi wala dañu koy toxal yóbbu ko fa leen soob, la leen dal dal leen ca. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Am na ñooñ takk boobu lañ naan takk bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane ak ñaan mi ngi gane àdduna amal fiil wala nangami at maa qabla amal fiil. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee nag wuutee ak ñëpp, ndax tur yi mu tudd bu fekkee am na ku ko jëkk a tudd it siiwut Muhammad, bu fekkee am na ku ko jëkk a tudd siiwul, siiwagut bokk, te daa am lu tax mu ñu tuddi ko ka ko doon tuddi ko ginnaaw dogal suñu borom bi subhanahu wa taala. Am ay dakkantal yu bari, al amin, Al Mamun, Al Mahmud, yu bari la. Abdullahi, Abdul Ahad, Abdul Qadir, Abdul Muhaymin, Abdul Jabbar, ba tur yi na gàññ. Kon ba mu ganee àdduna la tàmbalee wuute ñi fi fekk, mu dox ba am ndigal ci woo nit ñi, tàmbale ko ci waa këram, wa anzir ashirataka al aqrabin, tàmbaleel woote bi ci sa waa kër. Ca la woote woon, tudd doomam ne ko na nga xam ne awuma lenn lu ma la dencal, awuma lu ma lay dig, mënuma laa jariñ dara lu dul nga ñëw ànd ak man ci li may woote. Soo ko defee da nga am lu dul jeex loo xam ne foogoo ko woon, sax ba di ko wuti. Tàmbali ko faa waxe ba génn ci penc ma, ñu ne ko du fi amee. Jaar-jaar yu bari la, xat-xat yu metti, moo tax du xew-xew kese kese rek tax jullit yi ne atum jullit yi, déedéet. Xat-xat yu metti yooyu bu ñu ko tënkee, xol gu nekk wàcc na ci kawam ci biir wooteem boobu yi, te teewut ñu naan moom mi gën a àdduna amal fiil. Ba Yàlla dogal mu am ndigalul jóge Makka dem Madina, daj lam daj ca yoon wax. Bu ñu ñëwee ci suñ biir réew mi, am na bindkat yu ci bind, am na ku ñuy wax Serigne Moussa Ka, mi ngi naan fanaan na ci mu xunti, fanaan ci ay doj, ànd ak Ababakar lu nekk muy daj. Muy jóge Makka dem Madina, ñu koy wax gàddaay. Gàddaay mooy foo xam ne fa suufa yi ne dellu si waat, waaye ak a wuute gàddaayam nga. Am na ñu ko def ci suñ jamono, réew mañ nekk moo ne ci fitna, amatuñ fa njaboot. Bu fekkee am nañ fa soxna, nekkatut di dund, amatuñ fa doom, amatuñ fa ndey, amatuñ fa baay, amatuñ fa alal, ñu gàddaaya fa dem. Am nañu it jamono xat rek, réew mañ nekk dara xew fa lu dul jàmm, waaye ñoom ñoo fa mënut a nekk ndax amuñu fa liggéey, ñu gàddaaya fa dem feneen. Waaye moom gàddaayam gii ba muy dem dëgg-dëgg nag, bu masee dem fa mu jóge woon, moo nit bu fa masee dem it gëj na fa ci jumtuwaay yu néew, jumtuwaay yu néew, ndax ña ko doon dabi ñoo ko gënoon a gaaw lu ñu war, bu fekkee amoon na lu mu war sax ca saasa. Muhammad al Busayri mi ngi nettali ci Hamziya ku ñuy wax Suraqata, moom la sëriñ bi waxaat ci Jazbul Xulub, saaqu Suraqata sirran, moom la sëriñ bi wax ne ku ko indi fekk mi ngi dund da nga am nangam, boo indee mara dem si fekk mu def leneen it da nga am nangam. Waaye nag wa yamkuruun wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Bokk yi nag gàddaayam googu moo wëlbati jamono, ndax ba mu ko defee ña cay ànd ànd ca bañ toll ci lim bañ fa toll, ci la leen Yàlla ne léegi nag ku leen na njoos na leen ko njoccat. Udina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir alladina uxriju min diyarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah. Kon boog njoos, waaye ku leen njoos njoccat leen ko, ndax am ngeen doole. Doole jooju ñu am nag ci dooley pas-pas ak dooley nit, ab limub nit ñu man dara, da ngay daal di mën a taxaw. Ba ñuy taxaw nag ci lañ ne gannaaw gàddaay gi dafa ànd ak njàmbaar, ànd ak tatxiya. Tatxiya mooy loo bëgg, loo bëgg lool taxoon a wut ba am ko, nga mën koo ñàkk tey ndax nangam. Ñoom lañ lu ñu mën a jëlee seen bakkan ya ca la woon, te jaraloon na leen ko. Am na ñooñ dañ doon ngoro, ñu ne leen doo yóbbaale soxna si, soo ko bëggee yóbbaale da ngay ñàkk alal, ñàkk sa soxna, mën a jaral na ma ko.
Am na ñu dem jabar jigéen ju dem mu ne ay ca na fi des. Am na ñooñ dañoo nekkoon ñu bari alal, ay grossiste, ñu ne leen déet, grossiste moom boo ko xasee bu ubbi moomatoo ko, waa dëkk bee ko moom. Du bu la neexee ubbi, bu la neexee tëj, déedéet, waxuma laa di génn dëkk bi di ko fi bàyyi. Kon kay danga ko fi mën a bàyyi wala nga toog alal ji ma dem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ànd nag muñ, waaye la ca am mooy ya rasulallah, maa ngi nii, jéggal ma, mooy bisu fatxu Makka. Lu leen metti woon ba ñu fay jógee rek, bis bu ñu ñëwee Makka muy teg ko seen loxo, am nañ ci mbégte moo ko jar ak ngërëmul Yàlla dolli ca. Moo tax bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, yëf yi gën a yaatu, dem fu bari, ñuy dem di ubbi ay dëkk di fa dugal lislaam. Ci lañ ne léegi suñ bopp xeet wu taxaw lañ. Aw xeet dafa am lañ leen di xàmmee, dañuy am ay bés, di ami takk yu dëgër, di ami at. Kon xew-xew bi ci amoon muy gàddaay gi, ci la jullit yépp dajee benn yoon, amul kenn ku ca wuute ci ne nañ sàkk bis jullit yee ko moom, di ci tàmbalee seenum at, di ci wàññi seeni at. Ñu ne nañ ko def. Kon Seydina Omar bokk na ci ñi ko jëkk gaaral, wala bañ ko gaaralee tegu ca benn baat, te moom fu masaan jëm ñu bare bari jëm fa, wala ku fa jëmuti doo ko feeñal. Ñu ne nañ jël weer wi nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge woon Makka ci ndigalu suñu borom gàddaay ngir rawale diine ak pas-pas, ba état taxaw ci état jullit. État jullit, waxuma réewum jullit de, réewum lislaam de wax, waxuma réewum lislaam, waaye réewum jullit laa wax. Ba mu taxawee ñu am raaye wuñ leen di xàmmee, am col muñ leen di xàmmee, foo ko xoolee xam ne jullit a nga nee ami bés muy ko teg Tabaski. Nañ wut at moo xam ne nag moom la ñuy fàttaliku. At ñépp ne nañ ko def gàddaayu yonent bi jëm Makka, jóge Makka jëm Madina, ñépp ne ay ca, ndax la ca nekk ci am njàngat mu bari. Bàyyi loo wut ba am ko, man koo ñàkk te Yàlla tax, te loolu muñ moo koy jox nit ki. Waaye ak njàmbaar, jàmbaar du koo songol daan ko, waaye jàmbaar mooy ku ne la nga yor nga nanga koo ñàkk te Yàlla tax, bàyyi la ca des ak suñu borom ba Yàlla indi ko fii mu ko indi. Kon atum jullit yi lu mat a ràññeel ci ab jullit la. Ci fi ñu dëkk, ci wet gi ñu dëkk ci réew mi, am na ci koo xam ne musta sàkk at mu muy fàttali te jëlewu ko ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañuy dégg ñaan amal assasine, amal assasine, ama bamsasin, safaru bamsasin, pare ak lim yooyu nga xam ne day tàmbalee ci gàddaayu Yonent bi ak léegi nangami atam yi. Assasine mooy 1301. Am na lu mu wax. Ama jay sasin tam am na lu muy wax, 1313. Waaye bamsasin it am na lu muy wax, 1342. Coow la doon date ay datam ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy lu jullit yépp war a jël. Da ngay dégg ñu ne lii film bi mooy safaru safar la woon, màggalu safar 2001. Déedéet, safar 2001 amut. Nañ xool safar ca gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata at la tolloo, mooy dàqal borom foofu moo koy gënal. Loolu moo tudd safar. Safar moom bu ñu ko xasee wax nañ jël gàddaay gi. Loolu misaal la ci. Kon boog lu jullit war a yittewoo la. Tàmbali ñuy lekk cere yi, waaye benn panam tam xarit la atum jullit di tàmbali. Am at nag suñ ko waxee ci jullit mooy ay bis rek, du xew-xew kese kese. Bokk yi bis yi nga xam ne moom la ñuy xëy di ko yandu, muy sot di dem ak a dikk guddeeg bëccëg. Li ñu dal suñu digganteeg moom mooy wala ki nga dénk sa ngunu mooy jur gootoo say donk. Ki nga dénk sa ngunu mooy jur gootoo say donk. Ku ne xam na ne koo xam ne amutoon ganaar musu koo am, nga dénk ko ngunu. Ngunu mooy lu ëpp daal 10 ganaar. Bis bu sax nga gis Donc sewal ko ba mu sew mu di ko jurgóotoo, sam xel war naa dem ci say ganaar ba xam ñaataa ca des. Mooy bis yi ñëw ba matum at fekke woon nañ ko daaw, nañ xam ne atum lëmm jóg na ci suñuy dund. Te ku am at jóge ci dundam mii gën a jege. Ni ñu koy misaale léeg-léeg, ku jóge ci dëkk jëm ci dëkk di romb porte kilomètres yooyu, porte yooyu ñu bind dëkk sangam kilomètre nangam nangami kilomètre. Bu dee Sénégal, kilomètres yi dañuy xonq ci bopp bi, yi vert bon. Waaye boo ci romb rek na la wóor ne yaa ngi gën a jege dëkk ba nga jëm, ndax weesu nga benn kilomètre. Su boobaa nag dëkk bu nekk ak nañ koy waajale boo ciy dugg. Am na ñooñ bu ñuy génn fañ dëkk duñ sol yenn mbubb yi, yenn yére yi, yenn menn col mi duñ ko sol. Lu yemamaay ndax dañ koy tukkee rek. Waaye suñ ñëwee ñaare ba jub dëkk ba dañuy taxaw solowaat, ndax dëkk ba loolu la laaj, gën nañ ko jege. Ñii dem Makka di ñëw sax da leen di dal, dañuy sol lu yemamaay. Buñ duggee ci fafal naaw gi bañ naan fee ñaar réew ma, nga gis kenn ku nekk duggat ci biir waaj ba jekk di nurub alxaaji wala alxaaja, te xamuñu ne alxaaj jeex na bu yàgg, xaaj tam jeex na bu yàgg, am col rek a fa des. Bu dul lam fas ci xolam, col mi mu si ko ci mën a xàmmee kese kese muy am ci. Waaye daal li ma ne ku fay jëm am na waajtaayam. Kon bu am at ñëwee jàll, gannaaw buñ ci fàttalikoo jàng ci lu waroon yonent bi gàddaay rawale pas-pas, suñu pas-pas nañ ko xoolaat. Dañuy wax tatxiya, ñàkk lu bëgg lool te Yàlla tax, nañ ko ci jàng. Waaye jàng ndax bañ ne nañ ko jàpp dat bi jullit yi date seeni dat, kenn werante wu ca, xam nañ ne ñoo ko bokk, lu kenn mënta séddoo la, te fa ñu ko yéene séddoo. La nit ko ñëwoon ci Sëñ Abdul Xaadir ne ko dama bëgg nga jox ma sama wàll ci màggal gi. Mu ne ko incha allah bañ xëyee jàmm. Ñu xëy mu waxaat ko ko, mu ne ko nañ bàyyi ba ngoon. Ba ngoon jotee daf ko ne màggal gi de la cee waaye di jële séddale guñ ko léegi, yowmal xiyaama lañ koy séddoo. Te boobu ba ñu la sédd, ba ñu sédd waa ji danañ xam ba xam pas-pas bu ñu ca amoon ak lu taxoon muy def, door ko jox wàll. Dañoo jëm foo xam ne duñ dëpp, bis bu jàll rek jàll na, waxaante wuñ muy jàll matum at. Kon boroom xam-xam nee na ki yeewu dëgg moom mooy koo xam ne waxuñu weer, waxuñu at, waaye bis bu set day fexe ba tey gën a baax démb, waaye ñaan Yàlla fekke ëllëg it ba ëllëgam gën a baax tey. Loolu suñ koy def ba mat weer di mati at, luñ gën a jege bis ba gën a bare bari ay bagaas yu diis. Te tukki nag yóbbu fa bagaas yu bari wàññiwu ca dara, bu dee yu baax la. Loo xam ne ci digg pénc bi nga koy wàcc ñëpp wër ko, ku ne xam ne lu baax la. Waaye safaan ba nag mooy safaan ba. Am na ñooñ bu ñu tukkee dañuy yoloos ndànk dugg seen kër tëdd bëri di nga xam ne nit ñi dañ naan taala seete ko, seete naa ko, seetuma ko ci wër dem nga la ñuy wax, waaye duñu seetlu mu leen ëndaaleel. Te fekk am na lu mu ëndaaleel, daa bëgg ko mu denc, des ko mënta weer ci penc ma rek. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu nag. Kon dugg nañ atum gàddaay gi, Yàlla nañ ko tal. Te lu ñu defoon ci at mi weesu, Yàlla nañ ko suñu borom, lu ñu ca defoon ci lu ñu war a def it, Yàlla nañ ko suñu borom làqal fu yàq yeggut. Yàlla na ci Yàlla yoor jullit yi loxoom, loxol ndimbalam la. Waaye Yàlla na ci Yàlla toroxalit les ñi nga xam ne ay noonu lislaam la ba faw. Ñi nga xam ne dañ cee jiitu, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñi nga xam ne dañu fee desee it, Yàlla na leen Yàlla dimbali ba bis bu jàll gën démb, bis buy ba it gën tey. At mi ñu nekkit te lu mat juróom nangami weer ci ati jullit yi fekkoon réew mi ci fitna, Yàlla nañu ko at mi di dikk fàtteloo.
Ñi nga xam ne dañoo wér, Yàlla na leen suñu borom yëkkati te ñu fekk ko ay ati at te di ànd ko wér ak tal, te Yàlla di dox ba faw suñu digganteeg seytaane. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.